Revue de presse.
Yéen kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca raag bi jole diggante yi del Pastef Ousmane Sonko njiitu réew mi Macky Sall jeexagul de, ndaxte bés bi Le Jour nee na doonte nag moom président Macky Sall nee na du bokk ci élection présidentielle 2024 yi, waaye kàddu Ousmane Sonko yi jëm ci moom ma ngay mel ni mbàccum gerte lii, ndaxte waaye Bassirou Diomaye Faye beeg Abass Fall bi daal nee na bu dee élection 2024 yi du ci bokk, élection du am ci réew mi, rax ci dolli réew mi daal ci musiba la jëm. Waaye déet waay, njiital Pastef ne déggoo ma de, élection présidentielle 2024 yi dama ci bokk par la force doole mbaam, lu ko may laa lay wax ni élection du am ci réew mi wala boog kaw dëgg moo am ci Sénégal. Mu ngi ñaaw de. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne moom njiitu réew mi Macky Sall donte sempi na nëndam ci élection présidentielle ñu dëgmal ci Sénégal, nee na nag saa wu jógee ci boobu réew mi du génn Sénégal, du génn Afrique, ndax ci continent bi daal lay des. Force bi la njiital Pastef ke Ousmane Sonko tey ji li gën a dogu dëgg ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte moom njiital Pastef nee na njiitu réew mi Macky Sall ci ay commune judiciaire la bëgg a jaare ngir gàntal bokkam ci élection présidentielle 2024 yi, waaye daal na ko leer loolu daal c'est peine perdue, ndax du jàllu mukk laa lay wax nii. Ousmane Sonko ne kenn mënu maa tere bokk ci élection 2024 yi, ndax damay samp sama ndënd par la force doole mbaam, ndax tey laa gën a éligible te su ma bokkee ci élection yi ñu dëgmal ci Sénégal midi ma tàggali ko gars yi am ndam lu rëy seen kaw, carte gi leer nañu, coow lu jeex. Ndaxte nee na moom njiital Pastef du dem ak gars yi deuxième tour, premier tour la lépp di jeex, ndax premier tour la carte gi di jeexee daal coow lu jeex. Ousmane Sonko yamu ca, ndaxte nee na ñàkk bokk njiitu réew mi Macky Sall ci élection yu dëgmal ci Sénégal ngir bañ a def ñetteelu mandat bi, njiital Pastef ne jarul remercier, jarul féliciter, ndax pression bi ñu ko teg moo diis gën ci kaw mu daw deuxième. Moom maire bu Ziguinchor daal yamu ca, ndaxte nee na nag gars yi seen bëgg-bëgg moo di tëj ko ci kaso bi, te mu ngi leen di woon ñu dem ci ba jeex tàkk, ndax daw ci saale yaay ndeer. Ousmane Sonko ne dàkkul waxtaan nag, waaye nag du waxtaan ak koo xam ne day jël paaka teg ci putam. Laas ne njiital Pastef kay lu saf sàpp la tegal njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte nee na su bokkul ci élection présidentielle 2024 yi daal élection du am ci réew mi, te nag réew mi ci guute dëgg la jëm. Ay kàddoom moom njiital Pastef ci Libération ne Macky Sall ci boobu nag bëggoon na samp ñetteelu mandat ci boobu réewum Sénégal, waaye nag pression bi ñu ko tegal moo diis gànn ci kawam ba tax mu reculer deltu ginnaaw ci bëgg-bëggam bi. Njiital Pastef ne tey laa gën a éligible, ndax élection yi mën naa ci bokk laa lay wax ni, ndax sama ak sama yelleef ñàkk ma ko mukk, te commune bu ñu mën a def du ma tere bokk ci élection yi, lu ko mooy nag réew mi élection du fi amee 2024 gi wala bokk ci musiba dëgg lay soobu. L'Observateur ne njiital Pastef kay nee na jàmm la woote, waaye daal ragalul guerre, te kàddu mu yëkkati dem ci France 24 léeg-léeg mu tàngal ba mu tàng jër, waaye daal léeg-léeg mu seral dëgg, waaye leen ngi du ko négocier mu bunu sukkandiku ci kàddoom di bokkam ci élection yi, ndaxte nee na bokk par la force, lu ko may élection du am wala réew mi soobu ci kaw. 24 heures ne Pape Abdoulatif Barbier itam samp na nam jëm ci élection présidentielle 2024 yi, te moom njiital Réseau africain Keppaaru Askan Wi bëgg-bëggam dëgg nag mooy fexe daal ñu tëggaat république bu Sénégal, suqali njàng meeg njàngale mi, wér-gu-yaram gi, mbay mi, càmm gi ak napp gi, te nee na bàyyul ginnaaw secteur informel bi, góor ñeeg jigéen ñi ak ndaw réew mi. Pape Abdoulatif Barbier yamu ca, ndax nee na bëgg-bëggam nag mooy samp 500 000 logement ngir oyofal ndëkkuwaay gi ci Sénégal war nga këpp laa lay wax. Yëgle kaay ba ne nga yëg nga ñàkk yëg ca Maroc gu mu nekk nag gaa ngi koy waajal tertu fii ci Sénégal ngir bu ñëwee gën a dëggal boppam ci élection ñu dëgmal. Vox bi ne professeur Daouda Ndiaye tamit samp na ndëndam ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg samp ndënd yi jëm ci élection présidentielle yi daal ma ngay mel ne tulleeg mala ci réew mi. Le Soleil ne waxtu woowu njiitu réew mi Macky Sall ma ngay ubbil investisseurs yi buntu réew Sénégal. L'info na sunu réew du Sénégal kay waxtu ma ngay draguer dëgg investisseurs yi, te ngir lii àndu ci réew mi faw jàmm ak kaaraange sax dàq ci Sénégal. Looloo tax ba njiitu réew mi Macky Sall ne nag loolu amul tendeefal, amul laayam laayam, da ci nar a dem ba jeex takk laa lay wax ni. Libération ne moom Macky Sall kay njiitu réew mi nee na du génn mukk ci réewum Sénégal ak ci Afrique gi, même bu dee nag jóge na ci bopp réewum Sénégal, te ku koy wuutu ci bopp réew mi noppi na ngir gunge ko, xelal ko, jàppale ko ngir sunu réew du Sénégal daal jëm kanam. L'Observateur ne moom njiitu réew Macky Sall kay waxtu wi ci situation bu inédite la nekk, ndax lu muy dund jamono ji mëstam ginnaaw nag li ko dese ci boppu réewum Sénégal ngir mu yeggali mandaam bi ak coowal politique yu joole ci réew mi ngir bëgg ko wutu ci bopp réewum Sénégal, rawatina ci waa Benno Bokk Yaakaar. Dinañu gis ñoo xam ne dañuy dëgërante bopp ak moom, ndaxte léegi am na lu muy dogal gaay yi lànk ba bokk ne mukk duñ ko jëfee. Bés bi Le Jour ak Vox Populi ne Parti socialiste bu Sénégal nag ñoom ña ngay gën a dëggal seen bopp ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte nee tey ñi gën a des ci coalition bi jox bopp njiitu réew mi Macky Sall. L'Observateur ne waa Parti socialiste kay ba tey ñu ngi salle d'attente bi xaar ak liy tukkee seen waxtaan ak njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne ginnaaw nag ñetteelu mandat bi nga xam ne teg na ko ci suuf, waa F24 nag sul nañu yeneen ponk nag ngir taxaw ci dem ci ba jeex takk la lay wax, ndaxte nee nag seen bëgg-bëgg dëgg ñoom waa F24 mooy élection présidentielle 2024 yi képp ku samp sa ndënd daal nga bokk ci, ba ci Ousmane Sonko yi dal Pastef. Le Point ne waa QGM nag ñu ngay taaj seen ñaari loxo njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw ndogal gi mu jël teg ci suuf ñetteelu mandat bi, donte nag justice yoon bu Sénégal daal may na ko ko. Cadre unitaire des jeunes de Mbour yamu ca, ndaxte nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy gaay yi booloo doon benn, gën a des ci ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall mi nga xam ne def na ay jéego yu rëy ci koom-koomu Sénégal, infrastructure bu Sénégal.
Njàng meeg njàngale ba ci paj meeg yeneen secteur yoo xam ne suqali na ko dëgg la lay wax. Le Point ne géej jukka ak i naataangoom nee nañu tey la ñu gën a tollante seen jàppandal jëm ci njiitu réew Macky Sall, ba noppi nag woote daal gaay ñu gën a bennoo, gën a déggoo, ndax féewloo daal la ñuy bañ. Alerte Quotidien ne ginnaaw jëfu njiitu réew mi Macky Sall teg ci suuf ñetteelu mandat bi nag, kaddu félicitation yi tàccu ngi mel ni tulay male tëgg ju mujj nag mooy bu naama fàtti, ndaxte nee na décision bi moom njiitu réew Macky Sall nag yeewi na askanu Sénégal gépp ba noppi sóob jàmm dëgg, dakal coow léegi fitna gi doon jaaba jonga ci Sénégal. Bu naama fàtti yamu ca, ndaxte nee na nag moom njiitu réew mi Macky Sall liggéey gu rafet gi mu sumb ci Sénégal ni la mënoon def ngir gën ko suqali way wu rafet ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne président conseil départemental bu Tambacounda Mamadou Kassé ak maire yu Tambacounda yi ñoom ñëpp nee nañu tey la ñu gën a booloo te njiitu réew mi Macky Sall rek la ñuy topp, te gum leen joxoñ ginnaaw ñàkk bokkam ci élection présidentielle yi daal ñu ànd ak moom ngir jox ko ndam lu rëy ci élection yi ñu dëgmal ci 2024 yi. Mamadou Kassé, njiital SNHLM, président conseil départemental bu Tambacounda, ci Critique yéene kaay ne Tamba nag tey lay gën a dees ci yoonu ndam, ndax fi ñu jàppoon démb ak barke démb ba tey nag tey la waalo gën a ay. Laas ne ñaari kaay ci réew mi di Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, gaay ngi lijjanti seen cas dëgg ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Birahim Seck di Vox Populi ne nag lii ak soppite gi ñu indi ci code électoral bi nag musiba dëgg la laa lay wax ni, ndaxte nee na gàllankoor la ci bonne gouvernance ci Sénégal, waaye tamit reddition daal des comptes. Bés bi la journée Birame Souleye Diop ne waxtu ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk laa lay wax ni, te nag ci defeere ko daal la ñu jëm. Libération ne Birame Souleye Diop ko ci information judiciaire la jëm, te tey ji lañ ko defeere ci parquet bi. Libération yamu ca, ndaxte nee na Banque régionale des marchés ci tempête judiciaire dëgg la nekk ginnaaw plainte boo xam ne Alioune Camara nekkoon fa directeur général daal moo ko def, ndax lépp ngi bàyyeekoo ci plainte am bi ak daan yu ñu lal seen kaw ba noppi am na ñaari titre foncier yoo xam ne waxtu wi daal saisir nañ ko. Réew mi quotidien liggéeykatu secteur primaire ci Sénégal nag ci grève ñaari fan la ñu jëm, ndaxte Omar Dramé ki naataangoom nee nañu talaata gi ñu jëm 11 fan ci weer wi ñu dëgmal duñu fas taxaaj ak moroom, ndax ci grève totale la ñu jëm ginnaaw lu ñuy xaatim ba déggoo ak état bu Sénégal, te ba tey ji daal flas dal di xëddeen, ndax lu ñu siife woon waxtaan ba déggoo ko état bu Sénégal ba tey ji daal jëfewu ko. Ñu bàkku jëm ci làmb ja sun làmb yëglekaay bi ne jàkkaarloo Eumeu Sène ak Tapha Tine borom tax ci rib, combat bi daal amul équilibre, ndax kii daa njool lool, ka ca des gàtt lool la lay wax. L'Observateur ne 4 fan ginnaaw bañ dëgër piré waa cité imbécile, waxtu wi nag ñoom ñi ñu fa dëgër pire ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk. Jamono jooju na seen dëkkandoo yi nag waxtu wi mbégte dëgg la ñu àndal, ndax fitna gi ak jafe-jafe gi doon daj lépp jeex na. Ñu ànd ñun ñëpp dem Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar ak ñaari nitu Thiès, ndax tey li kaay groupe Futurs Médias bi nee na waa ji nag ak xale bu jigéen bii dañ doon génn, waa ji taxul bàyyiwul xale bu jigéen bi nag gis keneen ku muy bëgganteel dem mu takk ko, ki mu doon njëkk a génneel nag jël seen vidéo yu ñaaw yëpp wasaare ko ci net bi. Mais da ngay seet loolu rek.
La ilaha illallah.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré, indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.